Mbokk yi Bawol Info TV, maa ngi leen di nuyu. Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew, ki ngeen jàkkaar lool nii nag moom mooy Serigne Assane Mbacké, nekkoon ci parti bi nga xam ne moom mooy PDS. Tey ji nga xam ne nag ci àllarba ji 23 ci weeru mars, dafa ñëw fii nga xam ne mooy permanence su PDS, daal di fi déposé li nga xam ne mooy lettre démissionnaire, maanaam démissionné na ci parti bi nga xam ne mooy PDS. Ñun waa Bawol Info TV nag, bi ñu laajee Serigne Assane Mbacké na ko ginnaaw bi nga démissionné PDS, ci ban parti nga jëm, mu ne nag yàggatul dara dina leen wax fi nga xam ne fa lay yeggalee lu jëm ci wàllum carrière politique am. Wax nañ ko tamit, laaj nañ ko lan moo la naqari ci parti bi nga xam ne moom mooy PDS ba nga démissionné. Nee nañu ko ci Ablaye Wade ci nga am loo naqari, wala ci Karim Wade, wala ci kan nga am loo naqari ba démissionné. Mu ne loolu lépp dina leer daal fan yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Nee na dina def benn déclaration. Li am ba des ak laaj yi nga xam ne ñu bari ñoo ngi koy laaj mooy Serigne Assane Mbacké comme démissionné na ci PDS, est-ce que nag dina dem ànd ji ak Pastef Ousmane Sonko, wala day dem ci élection yi ñu dëgmal ci coalition Yewwi Askan Wi, wala dafay dem ci fi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar, dem fekki ki nga xam ne tey moom mooy Macky Sall, dafay dem transhumé, wala dafay des ci opposition bi nga xam ne moom la ñuy woowee ñu radical ñi di waa Yewwi Askan Wi. Loolu lépp ay laaj la yoo xam ne li ci kanam rawati bët. Information bi leen Bawol Info mën a jox daal mooy Serigne Assane Mbacké mi ngeen jàkkaar lool ci écran bi te mu bokkoon PDS, nekkoon Touba, ñëpp xam taxawaayam ci PDS, démissionné na PDS, bàyyi na PDS, bàyyi na Ablaye Wade, bàyyi na Karim Wade.